Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne Yàlla mën na lu ne, Yàlla mën na lu ne. Maître El Hadj Diouf, ku ne ma woon maak moom dinañ bokk benn projet, muy défendre projet bi, may ñaan mu gañe projet bi, du ma ko gëm. Ci mbirum Fallou Fall mii laa ko gëmee. Ku ne xam na ne tey la woon projet am. Maître El Hadj Diouf mooy avocat mi nga xam ne mësuta gañe projet, te incha Allahu rabbi projet bii dina ko gañe. Maître El Hadj Diouf muy wax, patriote yi nekk ci ginnaawam di ko jaajëfal. Moo lay wax ne patriote yi lu baax rek lañ bëgg, injustice rek lañ bañ. Wallaay lancim moo waral ñu bëri ñu am ak ñoom jafe-jafe. Waaye mbirum Fallou Fall mii day dañ cee war a jàngat, ndax keroog dama ne leen dañoo dem ci atteb ñoom Azura bi ak Kayre, mu am ñu bëree bëri ñoo xamante si ni ci détenu yi lañ bokkoon, ci ñi nekkoon foofu nekk ci kaso bi, ñu waroon leen a àtte keroog ci lañ bokkoon. Waaye li waral ñu delloo ji leen Rëbës, ka leen fa yóbbu moo ñëwut, ñu renvoyé leen. Maanaam su leen juge bi ne renvoyé, da ngay yëg ni ñuy découragé woo, nga xam ne nit ki ñu atte ko, tëj ko liñ koy tëj, li mu ko jaral kenn xamut nu mu toll. Waaw, parce que dama jàpp ne yóbbu nit pelant ko, wala nit def la dara ñu jàpp ko, ñu jox la bisub atte ba, bisub atte ba jot ñëwoo, def nga lu ñaaw, def nga lu bon, def nga yëfi yambar. Te lan nga ci jublu mooy su ma demul ñu renvoyé ko, ñu gën koo tardeel ci kaso bi. Loolu dama jàpp ne justice bi da koo war a xoolaat. Waaw, Fallou Fall mii ñu war a demaat ba la 25, un mois mu war koo toogaat ci kaso bi. Ñan ñoo ñëwul? Ñu ne tànta ji ko pelant ak baayam bi ko jër war a témoigner. Loolu dara gënu koo ñaaw, loolu dara gënu koo doon yëfi yambar. Waaw, te ñi nu koy def bari na. Bu ko defee ñuy renvoyer rek, jàppaat un mois, renvoyer, jàppaat 2 mois. Loolu réforme yi ci boppam dafa war a bokk ci yiñ xool. Soo pelentee nit yóbbu ko ci yoon, duñ leen joxee bis bu ngeen war a daje, da ngaa war a ñëw. Loolu mooy dëgg, man loolu laa gëm. Mais dañ naan la bul dem ndax ñu renvoyé ko. Yow xanaa gëmoo sa bopp ba yóbbu nit ki ci yoon? Xanaa gëmoo sa justice su réew ba yóbbu nit ki ci yoon? Yow nga am liberté di dox ci bitti, moom ñu tënkal la ko ci biir kaso bi. Bisub àtte ba jot ngeen war a daje, ñu seene ay loxoom, dugal ko ci oto, jéng ko, dugal ko ci benn kaaf, mu toog di xaar. Yow nga nekk sa kër, war a xëy suba, nekk ci sa liberté, nekk ci sa lépp, war a waaxu ñëw ngir kookee ñu dox yoon dox seen digg. Lami tracé mu tracé ko, mu leer na ne suba la àtte bi, te yow plan yi nga lal mooy suba du ma ñëw ngir ñu renvoyé ko mu gën a yàgg ci kaso bi. Loolu bokk na ci li ma gën a metti ci justice su Sénégal. Saa bu ma demee tribunal, su ne renvoyé parce que ki ko pelante moo ñëwul, damay am lu ma metti. Waaw, damay am lu ma metti. Te bari na ñoo xamante si ni loolu ci boppam moo leen téye ci kaso yi. Ñun war a jàkkaarlool ci projet yi, ñu yóbbu leen ci yoon, ñooñoo duñ ñëw ngir tardeel ñooñu, ngir tardeel ñooñu. Loolu nag justice da ko war a xoolaat bu baax a baax a baax a baax, surtout ki nga xamante si nii moom nee nañ ko suba la sa projet, yow nga nekk ci bitti am liberté. Fajar jot, 7 heures de matin, ñu yekkee jéngu ko, manote ko, dugal ko ci oto, indi ko, mu am yaakaar jàkkaarloo ak yow. Ay mbokkam passé dëkk ak dëkk, ñëw toog ci salle bi, ñu woo turam, garde pénitentiaire ne ko jógal dem taxaw. Ñu woo sa tur, ñëwoo, juge bi na renvoyé. Yaa ñàkk jom. Xalaatal ëllëg boo nekkee ci jafe-jafe yooyu, yaag sa moroom, doo bëgg mukk mu tardé. Te bërëb bee daa jombul kenn.
Moo tax ku fa dem ba nga yóbbu ko fa it, maanaam yow bu ñuy renvoyer bu mu jóge ci yow, yow mi ko yóbbu, bu ñuy renvoyer bu mu jóge ci yow, ak lu metti metti da ngaa war a ñëw jàkkaarloo ak moom, ngeen taxaw, ngeen layoo, lu Yàlla dogal ñu xam ne loolu la. Waaw, mais yenn yi yëf yi yambar la, yëf yi tapet la, yëf yi yabaate la. Moo tax justice bi dañ ko war a defaataat ci loolu. Suñ la wooyee far force da ngaa war a ñëw lañ la war a wax. Soo ñëwul ñu ne détenu bi toogal ne xaar, ñu woo la téléphone ne la fekk ñu fii léegi tribunal bi, fekk ñu fii léegi, ne la toogal ne ñu woo kooku téléphone ne ko fekk nu fii léegi. Bu fekkee daa yore, da nga ko yoreel xaalis, mu lànk bañ a ñëw, ñu ne détenu bi demal ñibbi, yëf yi yem fa. Suñ ko doon def di ko defaat, ku ci am procès da nga ñëw. Yenn yi ak yabaate la, yenn yi ay caaxaan kese la.